Nit du politique ba nekk président de la République. Ñu bari xamuñu loolu, ndax suñ ko xamoon noppal. Nit du bëgg nguur ba falu. Nguur, Yàlla nee na privilège am la, mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Te xam nga lu tax jarul sonn? Mooy balaa ngay juddu la la koy jox. Balaa ngay juddu la la koy jox. Waaw. Damay lire benn interview bu am solo pour wax la rek dund ni ko Yàlla di defe. Macky Sall bi muy soogaa falu, nu di ko laaj, mu ni pourtant toll na jamono bëggoon na bàyyi jàng dem armée. Pour lan? Pour am lu mu dimbalee ay waajuram. Waaw. Bi muy soogaa falu laa wax de. Ñu laaj ko interview, mu ni toll na jamono dafa ni woon day arrêté jàngam, ndax boobu armée melul nii, boobu boo demee tuuti di nga am looy am bàngo. Mu ni bu demee pour mu mën a am lu muy dimbalee waajuram. Waaw. Ndax jógewul ci famille bu am, famille bu ñàkk la jóge. Waaw. Xam nga kooku ki nar bàyyi jàngam kay pour dem armée pour dimbali waajuram, soo ko ne woon da ngay dooni président, ay ree la koy def. Waaw. Ndax amul benn critère bu tax mu mën ni si la basé wu pour doon ko. Waaye léegi Yàlla bu jotee daf lay fal. Waaw. Xam nga lu tax? Parce que bindoon na ko lu jiitu sa dund. Kooku benn preuve la ci. Waaw. Bu doon richesse, maanaam alal, mooy tax nit nekk président de la République, kenn du ci jiitu Moustapha Niasse, multimilliardaire la. Waaw. Amul poste bu mu xamul, homme d'état pur la. Te bu dee alal kase la mu ca ami, kenn xamul na mu toll. Bañ na ko ba du jël salaire am sax ndax soxlawu. Waaw. Ñaata yoon la présenté? Gis nga, wàllu pouvoir, Yàlla koy joxe. Privilège am la bu muy def. Noonu itam lay dégradé nit ku ko nekk yaakaar da nga ciy dëkk mu wàcc la. Waaw. Sunu xel dem na si sunu góor ga. Waaw. Dem na ba ni moo waxoon waxatul. Anam du sotti. Gis nga Yàlla su ne lii dama koy nangu, nga waxoon waxatoo, nga waxaat, nga bëgg dem, du sotti. Waaw, xam nga lu tax? Moo koy jël. Waaw. Pour nag nga dund ci domaine yooyu, il faut nga am xel moomu. Te xel moomu soo ko bëggee am, du maanaam da ngay dem ci wëli yu mu xelal la, du ngay dem ci seetkat mu gisaane, da ngay jàng alquran, maanaam jàng alquran boo xam da nga koy dégg. Waaw. Maanaam da ngay jàng alquran, jàngin boo xam ne da ngay dégg alquran. Yàlla moo ko wax. Nguur googu nag, dès l'instant que moom Yàlla mu koy joxe, xoolul na nga xamee ni kii ci famille diw la jóge, maanaam famille bu ñàkk, léegi moo tax ma koy jox pour mu neexal famille am. Seetul kii ci famille bu am la jóge. Lan lay xool? Mooy lu ko neex. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaa'u, loolu lay xool. Waaw. Noonu la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani ni bu la nit gënee it, bul sonn si lu tax mu gën ma, sonnal ci roy ko. Waaw. Cheikh nee na bu la nit gënee, bul sonn ci lu tax mu gën ma, sonnal ci roy ko. Cheikh nag bu ne gën, maanaam waxul gëneelu alal, waxul gëneelu mbubb, la muy wax mooy gëneel ci wàllu Yàlla. Moom loolu tuddee ngëneel. Waaw. Dafa ni nit su ngeen bokkee ba ngeen di ndaw, moom mu dem ba yàgg mu gën la ca wàllu Yàlla wala gën la ca sore, bul xool ni kii lu tax mu gën ma. Xam nga lu mu lay jural? Iñaan. Waaw, bu yàggee loolu la lay jural. Waruma gën ngay wax. Te soo waxee waruma gën, weddi nga Yàlla. Yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Yàlla nee na maa bind na ma neexe, waaye tànn na ma neexe. Waaw. Kon moom kenn mënul dem ci moom di ko àtte. Te loolu su fekkente ni nit xool na ko ci wàllu shahada, war na ko mën a nangu. Nangu ba mooy lan? Am na ñoo xam ni daañu ñëw laaj ma dara, maanaam laaj ma ci xam-xam ni ma dañu bëggoon dégg nangam wala nangam ñu dégg. Pourtant ñooñu de ba ñu juddoo di jàng téere yi, man juddooguma, lu tax ñu may laaj? Ñoo ma gën a yàgg ci àdduna bi. Noonu la Yàlla di def. Waaw, bi ñu juddoo nekk ci daara yi di jàng téere yi, man léegi jànguma woon téere moment boobu. Ñoom bu ñu wëree daara yi, man wëruma daara, léegi lu tax ñu may laaj ko? Yàlla noonu lay def. Yàlla mbiram xoolu ko ci âge, xoolu ko ci kii duggoon na ci daara diw ba génn, daara jee laa ko war a jox, xoolu ko ci leneen. Nan lay def? Mooy day xool ku ko neex mu jox ko ko. Noonu lay def mbiram. Noonu muy def nag, noonu la yonent bi di def, noonu la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaan di def. Mais yooyu di ay qualité, pour nga dégg ko soxlawul ngay sonn ci gëstu, jàngal alquran rek, parce que benn bu ci nekk alquran signifié na ko, benn bu ci nekk alquran indi na ko. Dama dégg discours bu am solo bu Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh def jamono ji nga xamee ni Serigne Babacar Sy ci la toog ci xilaafa gi. Waaw.
Discours bu am solo la. Xam nga lu tax? Ñaar dafa làmb ci discours bi. Benn mooy boo dee ko iñaan da ngay wax am na lu ma xam waaye kii sama doomu baay la. Sëriñ Babacar doomu baayam la di. Ñu bari de sama doomu baay de ne lu mu mënta xam sama doomu baay la du ko ci wax. Waaw, ndax dañuy jaxase ci diggante doomi baay. Waaw. Beneen bi ci laxas yi mooy da nga wax dëgg te Yàlla tax, te lu jafe la. Da nga wax dëgg te Yàlla tax, maanaam xooloo ni léegi su ma waxee ba pare dina ma tàccu, xooloo ni dina kontaan, xooloo ni sama doomu baay la, waaye da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Muy discours bu am solo, bare na luñ ko daan teg ma di ko dégg. Waaw, dafa wax Serigne Babacar Sy ni ko moom Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, fii nga toog tey du li la Maodo jur. Xam nga ñu bari nañ déet Maodo ko jur moo tax mu toog, déedéet, nee na du lu Maodo jur de. Waaw, beneen bi mooy du li nga sant si, ñu bari nañ santay tax nga toog, déedéet, Alhaji Abdou loolu la wax. Mu ni beneen bi mooy nun dañu am sens. Xam nga lu tax wax jooju il faut nga dégg ko ci hikma. Dafa ni nun dañu am sens. Xam nga lu tax moom Alaaji Abdu mu ni Sëriñ Babacar Sy lu tax nu am sens, su neexoon Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, looluy hikma ba nga war a dégg, su beneen ne dootu werante ci kër diine. Mu ni su ko neexoon mu dem jëli benn portugais ca Portugal. Alaaji Abdu wax dem ba Portugal, bu neexoon Cheikh mu dem ba Portugal jël fa portugais indi teg fii def ko xalifaam, suñ ko toppul dog ci tarixa bi luñ ci mën. Waaw, dañ naan kii Portugal la jóge duñ ko topp, kii portugais la di wax. Mu ni dañuy dog ñun ñëpp, suñu wér du nangu, suñu wasifa du nangu. Kon kay bu indee koo xam ni dañ xool nu ni ñoo bokk sant, ñoo bokk kër, ñoo bokk dëkk, léegi loolu lu mu doon ci ñëpp, ñëpp ni sens la, mu ni mi ngi noonu.